Man la yaay xale bi. Dama génnoon, ma ñëw indil leen mango ak kasu. So maa ngi ko teg suma boppa bi. Ma ñëw, nu maa ñëwee, xale bi gis ma, ñëw daw génne loolu suma boppa bi, yóbbu ko si waañ bi. Mu ne ma: "Mommy." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Mommy." Ma ne ko, mu ne ma: "Am na lu xew." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Mommy, am na lu xew. Gaa ñu ne su ma la ko waxee dangaa dee." Ma ne ko: "Ne kon moo la wax loolu?" Mu ne ma: "Gaa dañ ma ko wax, ñu ne su ma la ko waxee dangaay dee." Ma ne ko: "Déedéet, man duma dee. Lu xew, wax ma." Mu ne ma: "Déedéet mommy, bugguma nga dee." Ma ne ko ne duma dee, wax ma rek lu xew, wax ma. Mu ne ma ne suma xarit bi, mu wax ma turam, describe ma ko. Ma ne ko: "Aha." Mu ne ma ne kooku de daf ma dee yóbbu si néegam, simi suma tubéy bi, di jël taataam bi duggal ko suma gannaaw, xale bu góor bi. Bu ko def noonu, xale bu góor la, suma doom bi xale bu góor la. Léegi ma ne ko ne: "Ah, ñaata yoon la la def loolu?" Mu ne: "Mommy, man mënumaa compter loolu, dafa bëri. Kañ la la ko laas def?" Mu ne ma: "Démb sax def ma ko def." Mu ne ma: "Waaye su ma la ko waxee, yow dangaa dee." Ma ne ko ne: "Déedéet, man duma dee." Depuis boobu noonu man dem understand ma suma doom bi, su demee school, su lekkee mu puub, su demee daara, dafa toog tuuti rek mu puub. Léegi-léegi dama ko dóor, mu ne ko: "Danga koo tey." Mu ne ma: "Mommy, man teyuma ko." Benn bés ma ekkati ko, ma ne: "Xaaral léegi ma yóbbu ko hôpital, ñu test ko. Su fekkee ne feebar la am, ma faj ko. Waaye this is not normal, kii mënutoon nii." Ma dem hôpital, gars yi check ko, ñu ne amul malaria, amul diabetes, xaw ma lan la. Gars yi ñu ne ma: "Ah, dina bàyyi, su demee ba mag dina bàyyi." Waaw, hôpital yi loolu lañ ma wax. Waaye still xale bi su lekkee rek, su eewee si lal bi, dafa dem si kama. Bu ndeewee dem si kama, bu lekkee rek dem si kama. So affaire bi foofu la nekk nii si time bi.